Oustaz Pape Hann, damaa ñee sax nabiya yi seetaan.
Wallaahi.
Damaa sax ñee téléspectateurs yi, parce que guddi yu mel nii, defe naa di leen ko jox dafay seral xol. Yenn saa yi dañuy sonn ci coow yeeg débat yeeg ñoom seen, donc guddi yi rek moo mën a féexal xol yi. Guddi yi rek moo leen mën a apaiser. Et c'est normal, ñu ngi jeexal koor gi te xam naa ni kenn bëggut mu jeex. Parce que koor itam beneen affaire la. Sentiment de générosité, de partage bi am. J'ai l'impression que koor bu jotee, oustaz, dañuy wéer ngànnaay yëpp. Ñëpp ne ci jàmm.
Ñëpp ne ci jàmm, alaaj Pape.
L'islam rek a wóor, rek a wóor.
Xol yi laab, alaaj Pape.
Yonent bee wóor.
Moom daal, sant Yàlla gi mooy ki nu Yàlla booleel.
Wallahi, Seydina Muhammad.
Te nu war koo roy. Doo ko tudd mukk ba xool ci benn jikkoom ba ni accam.
Wallahi.
Waaye mais moo tax alaaj Pape, ci biir koor gi, yow di nga ci yëg loo xam ne sax xamoo woon lu mu Waaw, dafa doy waar.
Mais koor dafa doy waar. Dafa yéeme.
Waaw, weer la woo xam ni Yàllaa ko teralee nun xeetu Rasulullah.
Wallahi.
Moo tax kenn ku ci ne boo bàyyee ko bu koor gi jeexee, war nga vérifier waat sa bopp, dugg sa ruq man la kan.
Waaw, xoolaat sa bopp.
Boo déggee na olof naan man a kan, ruq man a Nga waaw kay, waxtaan ak sa njegenaay.
Waxtaan ak sa njegenaay. Parce que am na ñoom tubaab yi, xale yi, nu ñu koy waxee, xaw ma lan, bu fin d'année jotee, résolution xaw ma.
Nouvelle résolution.
Résolution, voilà. Koor gi occasion la pour ñëpp def résolution.
Mi ngi noonu, alaaj Pape, nga xoolaat nag.
Xoolaat sa bopp.
Xoolaat sa bopp nag, def sa ruq mën a kan. Waaw, ni man kan laa, ki ma séqal affaire ku mu doon.
Ok.
Man kan laa war a nekkal, kan laa war a àndal. Man fii ma bàyyi ko, li fi xewoon lépp na teg. Tegtal la ni bërëbu caaxaan yépp tëj nañ ko. Tegtal la ni ñu doon def lu bon lépp dañ ne dañuy jël mi-temps. Kon nga xam ne lu bon baaxul.
Baaxul kay.
Kon nga xam ne, alaaj Pape, ne ci lu bon baaxul.
Et puis Mi-temps warul leen, dañoo war a bàyyi.
Dafa wóorul.
Oui,
Mais kuy wax naan damay def mi-temps wala damay xaar tuuti, yow ci nga war a waxtaan ak sa njegaay ne njegenaay ni kon man ndeke li ma ne ay caaxaan la.
Dëgg la.
Li ma nekk wóorul, naa ci génn bala ma cay deewa fekk.
Wallahi, wallahi.
Kon alaaj Pape, koor li muy def ci yow, loolu nag ki ñu koy gërëmee mooy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mooy borom guddi gi nag, moom nag dafa xajoo lépp, moom yonent bi. Alaaj Pape, mooy borom guddi gi. Tey jii bés bii bés la boo xam ni nee naa la ñuy bëgg yonent bi tey kenn nelawul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soppay Seydina Muhammad yi, alaaji Pape, ñëpp bëgg nañu.
Wallahi.
Kon weer la woo xam ne buy jeex sax yow sax bëggoo Loo sonn sonn sonn.
Man bëgguma mu jeex, oustaz. Koor la ñu xamul lu mu doon rek, oustaz.
Ah.
Koor gi la ñu xamul lu mu doon.
Kenn
Kenn xamul lu mu doon. Jërëjëf yaa oustaz.
Yàlla nañ ko fekkee déwén.
Allahumma amin.